Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj, mu ne ñu baree bari bu ñuy jàngat histoire saxaaba yi, da ngay gis ne dañuy far, bi maanaa bu ñuy wax ci diggante Muawiya ak Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhuma, da ngay gis ne ñenn ñi léeg-léeg dañuy farak Ali ibn Abi Talib di sànni xeer Muawiya. Mu ne léeg-léeg it ñenn ñoo xam ne dañuy farak Muawiya di sànni xeer Ali ibn Abi Talib. Mu ne daal loolu ban taxawaay moo ci war ci ab julit? Ngir tontu loolu dañuy wax ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ko waxee ci laaj bi, yonent bi mësul wax ne faral ak kii sànnil kee xeer. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam saabaam yépp li mu jàngal jullit ñi mooy ñu jox leen seen wàccuwaay, ku ci nekk ñu jox la wàccuwaay ba nga xam ne moom la la borom bi tabaraka wa taala jox. Waaye nag su fekkente ne masalaa ngi nii moo xam ne ñaari saaba wuute nañ ci, bu ñu xoolee xam ne kii moo ànd ak dëgg ca masala mooma, dañ naan ah ki ànd ak dëgg kat ñoom ñaar ñépp wër dëgg moo leen taxawoon a jóg. Kii wër na dëgg am na ko, am na ñaari tuyaaba. Kii wër na dëgg amu ko, kon am na benn tuyaaba. Waaye kenn ci ñoom wër safaan taxu ko woon a jóg. Kon lii mooy pas-pas bii nga xam ne mooy pas-pasu ahlu sunna ci saaba yi ak ku mën a doon ci ñoom. Pas-pas bu équilibré la, moo di ne doo sànni kenn xeer ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku juum nga ne ah juum na de, waaye wër dëgg ko taxoon a jóg, am na tuyaaba ngir wër dëgg gi mu doon def. Ka am dëgg nga ne am na ñaari tuyaaba ci wër gam doon wër dëgg ak am gam ko am. Kon Ali ibn Abi Talib la shakka ne bu dee ci wàllu ngëneel moo gën ci saaba yi ginnaaw Aboubacar ak Umar ak Uthman. Ali ibn Abi Talib moo ci gën ci wàllu ngëneel, mooy ñeenteelu saaba bi gën ci saaba yi ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeneen saaba yi ku ci nekk am na ngëneel bu la Yàlla jox, ku ci nekk ak ngëneel ba la Yàlla jox tolloole wuñ ko. Waaye nag du caagente ne saa yu wuute amee ki ëpp ngëneel moo am dëgg ca ka nga xamante ne ëppul ngëneel, déedéet. Fa ñuy xamee ki am dëgg mooy ñu xool ko ci alxuraan ak sunna, ñu xam ne ah kii moo am dëgg ci masala mi, kee amul dëgg, waaye ñoom ñaar ñëpp dëgg leen taxawoon a jóg. Kii am na benn tuyaaba ngir wër gim doon wër dëgg, kii am na ñaari tuyaaba ngir wër gim doon wër dëgg te am ko. Kon nii la ñuy équilibré woo ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ab julit wër te sànni xeer kenn ci saaba yonent bi, maanaam teg ci moom kaddu goo xamante ne naka sudul noona la. Kon bu fekkonte ne ñëpp am nañ pas-pas bu équilibré wu comme nii ñu wax ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wuute gi doxoon seen diggante, kon bu boobaa danañu mel ne gaañu baax ña fi jaaroon nga xam ne musuñoo wax naka sudul noona ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te danañ fas ci ñoom pas-pas bi wér ak position bi nga xam ne moom la ab julit war a taxawee ci gaañu baax ñooñu yaroo woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wallahu aalam.